Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbaleeg yéen ci seen revue de presse. Til sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan mox la li xew ci réew askanu sunu gaal gi. Yëgle kaay gi na ay fan sëngëm des ci ubbiteg école yu bare bari yu nu war a jànge ci réew mi. Yëgle kaay bi ne effet ndoxum taataami nar leen a xañ li nga xam ne moo di seen ubbi tey jàng tey. Walf Fadjri quotidien yëgle kaay ni ma lu tolloog 187 école day moom la ndoxum taw mi nangu ca Ndakaaru Njaay Jal Jóob. Am na ci itam ñoo xamante ni ndox mi daa nangu woon seeni kër, ñu daw dugg ca école dëkk fa. Ñooñee tem fu nu jëm? Ëllëm na ma man li ma ëllëm, ëllëm la yow, ëllëm képp ku nekk ci askanu sunu gaal, àdduna wërngal këpp kay moo di accident yu bari yi am ci askanu sunu gaal. Yëgle kaay bi di Libération ne 20 nit faatu nañ ci 2 fan, 18 laa la wax ñàkk nañ seen bakkan ni ki talaata. Xoolal, juróom-ñaar ca Bandia ak 9 ca Malem Hodar Koussanar. Yëgle kaay bi ni ma neuf yooyu de amoon na ñaari xale yoo xamante ni kenn ka 1 at la am, ka ca des 4. Daara Jolof am benn, Kaolack Ndangaan am benn. Tey ñun fu nu jëm ak accident yi ni mi faate ci dëkk bi ne coronavirus saa soo xëyee rek di wàññi kaa. Xoolal démb démb rek, waaw, ab camion laa la wax moo faatati benn chauffeuru taximan ak clientam, yeb ba fees del la def, la mu yeboon lépp mu mbëpp ko ca kaw taxi ba. Taximan ba ka mu yeboon, ñoom ñaar ñëpp faatu ci saase. Kaolack Ndangaan moom accident yi daal di faa wulee ñaay. Yëglekaay bi ni ma lu tolloog 231 accident lanu fa am diggante janvier ak septembre 2022, lu toll ci 70 personnes ñàkk ci seen bakkan. Le Vrai Journal yëglekaay ni ma moom kay askanu sunu gaal gi nu nekk jafe-jafe yi gën a fës laa la wax bokk na ci accident yi di am ci tali bi ak marché yi laa la wax, lakk gi nga xamante ni moom la ñuy lakk ci réew mi. Da ngay seet lii rek, diggante màggal ak démb laa la wax 55 faatu nañ ci ay accident ci diirum 2 semaine. 700 doomi aadama la ñu nemmeeku ni ñooy faatu ci askanu sunu gaal gi ci tali bi at mu jot. Nemmeeku nañu tem 70 lakk laa la wax ci 5 at yi nu génn. Le Vrai Journal yëgle kaay ni ma dogal yi ci nguur gi di jël saa su nekk toll ni inna te amul benn solution. Un paquet de mesures, zéro solution la ñu nemmee. 11 mesure yi nga xamante ni moom la Abdoulaye Daouda Diallo jëloon day fañ ko xaatimoon. Yëgle kaay bi ne léegi mbind ma raaf, ma ne mbind ma léegi mu deeta dara xewul, amul effet. Enquête yëgle kaay ni ma li nar a def effet ci ëllëgu njiitum réew mi président Macky Sall digganteem ak Ousmane Sonko, xeex bu tar bu metti bi ñu nekkee laa ca nar a def effet du leen lu dul dikkaatu Khalifa Sall ak Karim Wade, meerum Ndakaaru Njaay Jal Jóob ba woon. Yëgle kaay bi ne ak doomi Ablaye Wade mi fi woon njiitum réew mi, njiitum réew mi nangul na leen seenub dikkaat ci li nga xam ni moo di géewu làmb politique gi le. Enquête ni ma li ma fi gis te nemmee ko du leen lu dul diviser pour mieux régner, xàll ba mu yaatu laa wax ngir mën a jàll. Le Quotidien yëgle kaay ni ma njiitum réew mi président Macky Sall wut na ñu mu def ci digganteem ak Ousmane Sonko. Macky lance la guerre des trois. Fi mu toll nii tembe wutal na Ousmane Sonko ay adversaire. Ma ne njiitum réew mi indiwaat na Khalifa Sall ak Karim Wade ci géew bi le. Njiitum réew mi dakkal na jàkkaarloo ak Ousmane Sonko, wut ñeneen ñu mu def ci diggante bi. Yëgle kaay bi ni ma andi ay jafe-jafe ca Yewwi Askan wa. Intercoalition Yewwi Wallu ba nag def na ko ñetti tànk fi mu ne. Revue de presse du jour ko xamle. Walf Fadjri quotidien yëgle kaay ni ma ku doon balbal lu waajal te xam ne njiitum réew mi président Macky Sall ubbil na yoon wi Karim Wade ak Khalifa Sall ngir nu mën a wone seen bopp ci élection yi 2024 yi nu jëm. Le Mandat yëgle kaay ni ma indi gi mu indi waat Khalifa Sall ak Karim Wade ngir nu bokk ci xeex bi lay yàq na yaxet laa la wax yoonu Yewwi Askan Wi. Les Échos yëgle kaay ni ma ña nga xamante ne ñoo ñàkkoon seeni droit de vote, ku ci mel ni Khalifa Sall ak Karim Wade day mayaat nañ leen ko. Li mu def nii nag nar a jur coow lu rëy ci opposition bi, ku nekk naan may jiite moo boo wattuwul ku ne sa bopp ngay demal ñetti kuy yi bokk ngam fu mu am. Vox Pop yëgle kaay ni ma njiitum réew mi jox na ndigal jëwriñ ji ñu dénk wàllum justice ngir mu gaaw ci ni mu gën a gaawee delluwaat nit ñi nga xamante ne dañoo ñàkkoon seen droit wu vote ci réew mi le. 24 heures yëgle kaay ni ma Macky Sall kay dakkal na digganteem ak Ousmane Sonko, coow li ci nekkoon ak dualité bi raj-raj loo ji indi na ñeneen teg. Direct News yëgle kaay sampab laajam di laaj ndax Macky Sall moom daa bëgg a boddi Sonko, isolé ko. Le Soleil yëgle kaay ni ma njiitum réew mi de sas na gouvernement bu bees gi le ngir nu gaaw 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 ni mu gën a gaaw lijjanti dundu gu seer gi ci réew mi. Ci premier conseil des ministres bi laa wax, décision yi nga xamante ni moom la ñu jël nañu gaaw daal di ko appliquer avant fin octobre 2022. Li Quotidien yëgle kaay ni ma neexul ba neexul waaye Macky Sall ngaari mi de la muy waajal moo di élection yi 2024 yi le. Amal na sax ay nomination laa la wax ci réew mi le ngir rek bañu frustration. Vox Pop yëgle kaay ni ma waaw, Cos Petrogaz, APIX ak AIBD, ku ne wutal na la njiit lu bees. Maître Malick Sall ca Cos Petrogaz, APIX Abdoulaye Baldé, ma ne mu jël doomi Thiès kaay jile di Ablaye Dieye mi defoon jaloore ji rëy ci élection yi nu génn ci Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, sigil fa Benno Bokk Yaakaar. Moom Ablaye Dieye de la ñu jox la nga xam ne moo di AIBD. El Hadj Diouf ma fa fas yéene jaar dem ca Qatar seetaani Lions yi nee man li nga xamante ni moom laa gis gaynde yi football ko contre Bolivie ak Iran man doy na ma sëkk sëkk. Stade yëgle kaay ni ma xawma ñande waaye candidat yi ma lay waaja limal doy nañ ñu sëkk ca Qatar: Pathé Ciss, Pape Matar Sarr ak Bala Touré. Record yëgle kaay ni ma Aliou Cissé de wut na groupe am ma noppi. Moo xoole kii ne ca Bayern na naan Sadio Mané bokk na ci joueur yi nga xamante ni ñoo gën a mag dàq football ci àdduna bi ak ay dëkk. Match amical yi nga xamante ni yëgle kaay bi ne moom la ñu fësal ci septembre 2022 bi, sunu équipe bi di équipe nationale bu Sénégal ñoom ci Jëmi bopp ñoo ne ca bopp mboole seen représentant équipe bu Afrique yi, Afrique sowu jant. Ñépp di waaj combat Ama Baldé ak Gris Bordeaux war a am niki le 5 février 2023. Sunu lamb yëgle kaay samp laajam di laaj ndax Ama Baldé fi mu nekk xam na ko, ndax nekkul ci ndëgg sërëx, ndax duggul ci lu koy lor. Li ci am ba des daal moo di combat jànq laar la ko jum daanu. Jàkkaarloo bi si te fas yéene woon a jàkkaarloo Papa Sow niki démb yóbbu nañ ko ba aljuma ak jàmm ak salaam. Yankhoba Diattara nag yëgle kaay bi ne moom mi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllum tàggat yaram fas yéene naa jàkkaarloo ak waa CNG niki aljuma ak jàmm ak salaam. Ma ngaa def liggéeyam xëcc bu daggul dikk jant ram ram so siy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit yi ak dëkkandoo yi, siyaar nañ leen, jox leen seen wàcc waaye dellu kontaane leen bu baax a baax a baax. Ah waaw, baax na li ma doon wax démb ci tali bi, gis ngeen tali bi li mu defati dem démbati. Ah, li mu defoon bërki démb ma koy wax nuppeegunu démb ngeen gis camion bu ngandam maamu camion dal laa la wax ci kawab, ah, dal ci kawab taxi ba taxi man ba ak kamu yeboon yépp ñàkk seen bakkan ca saasa, ca saasa. Waaye yéen nag réew mi nii leen koy wàcc. Ah, mesures yi ñu ciy jël ak yooyu yépp, mesures yi ay nelaw. Waaye yow ci sëfoor si la wala ñu mu doon wala ci tali bi la wala xol yi la. Ah, xam naa ne moom doy na waar lool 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 lool. Waaw, kenn xamul lees ko mën a dippee rek. Ci am ba des daal mooy moom yéeme na te doy waar. Waaw, ah, da ngay seet lii rek, kenn mënta wax lépp. Accident yi ci réew mi, ah, diggante màggal ak léegi, ah, 55 lu ko ëpp faatu ci réew mi. Ah, métti na, métti na, métti na. Jaaleeti rek ña nga xamante ne ñoo ci ami mbokk, maa ngi leen ciy jaale bu baax ñu ci ami mbokk. Xam naa ni xeli leen kafe gi rek, gaay yi nu daal di ko naan te dem ba subaak jàmm ak salaam, ndax sama xol neexul. Ah, acca naan leen seen kaasi café. Papa Diop maa ngi lay nuyu, merci beaucoup, kontaan naa ci yow. Ma bigee gay mbaa am nga jàmm. Aboubacar Daabo sama waaye bopp ji, ah, kontaan naa ci yow. Ji bi baax, yow kenn nga ci man, yow xam nga loolu. Fanta Tunkara maa ngi lay bigge bu baax a baax. Cheikh Oumar Diop waaye sama waaye bopp ji, noo def? Mor Seck noo def? L'homme n'a pas de limite. Wallaay doom, wax nga dëgg, wax nga dëgg de, waa kay dëgg, l'homme n'a pas de limite. Foo yemale sa bopp rek fa nga yem. Waaw, ndax yàlla dëxëñ na lépp ci doomu aadama, loo activé mu ñëw. Maa la wax lii, loo góorgóorlu def ci effort, liñ naan talent amul, habitude moo am ak ay dëgg. Fanta Tunkara maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la jox sa wàcc waaye di kontaan ci Daam Kunta. Ah, Lamine Ndiaye sama waa ji, noo def? Saalum Saalum bi, borom Brescia Italiano, bëgg naa la. Yaya Sow waaye bonjour, yow itam bëgg naa la bu baax a baax a baax, jox la sa wàcc waaye. Ousmane Dramé, ah waaye bëgg naa la, bëgg naa la bu baax. Waaw, bëgg naa la bu baax, bëgg naa la, jox la sa wàcc waay. Ah, wax nga dëgg nag, wax nga dëgg de, yoonu saxaar gi de buñ ko dekkalee, ah, Dakar Saint-Louis, Dakar Tamba, ah, Dakar Mbour, saxaar gi dem di dikk fat fat, accident yi dina wàññeeku de. Wax nga dëgg de. Amadou Dieng maa ngi lay nuyu, ah, nuyu képp koo xamante ni yaa ngi may teewlu. Wax dëgg yàlla am accident yi métti na te bari na. Nuyu sama xarit, sama mag Adja Ndeye Fatou, madame Mbacke, maa ngi koy nuyu bu baax, jox ko wàcc waayam. Sëñ Moustapha Nawel Dieng maa ngi koy nuyu bu baax a baax, kooku sama xarit la. Nuyu naa bu baax a baax itam sama waay bopp, waaw, kooku Aline Diop lay wuyoo, borom Paris. Sëñ Moustapha Seck, ah, wala sëñ Xaadim Seck maa ngi lay nuyu. Maas borom italiano, di nuyu waa italiano gi yëpp, bàyyiwuma kenn. Nuyu naa képp koo xamante ni yaa ngi may teewlu café gi ma xelil ko ñëpp. Madame Baan sama xarit Roqaya maa ngi lay bégee. Ah waaw, kii naa ma Walf leeru jamono, maa ngi koy nuyu, sama waay la. Nuyu naa ñëpp. Café Fall Damel gi nee naa leen saa suñu ko xellee xol yi day sedd. Waaw, na ci ñëpp ñaan naan. Fatima borom Mbuur bégge naa la. Waaw, café gi de xam naa ni mbana yi joxoon naa ko Malick Sarr.
Ni ki altine gii nu weesu nee na ma xelli na ko. Te it bi ma leen laajee nee ngeen ma naan ngeen ba simbuleexu. Kon tey dama koy joxaatu mbana rek mu tasaare ko Cees kaay ak li ko wër. Sëñ Malick Sarr kafe gàngoog na wër te nu waajal Tiwaawoon ak toute équipe Thiès Info nañ ko waajal bu baax a baax. Bi nañ ñëpp jox ñëpp seen wàcc waay. Kon nag mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi, ba suba ak jàmm ak salaam, jërë ngeen jëf.